Tàggoo ak borom këram gile di Mame Baye Niass Ndiaye 1 fan ci weeru janvier atum 2022. Boobu ba tey nag xibaar yaa ngi ruus ci mbiram moom mi le di Mbathio Ndiaye, gannaaw ba Dabaye soxna Armand Ndiaye génne indi ay leeral ca boobulee tàggoo, ne moo présenté Mbathio Ndiaye ak Mame Baye, ndax Mbathio dafa ñëw këram ne daa sonn ci takkub suuf yi, daa am ku ko takkoon takk suuf, daal di ko fay wëcc takki keneen, ba tax na daal léegi changé na, daa bëgg a sëy rek te Yàlla tax, tax mu may ko kile di Mame Baye. Gannaaw loolee sax lab jege ñaale Mbathio xam le ni doomu Koungheul bile xaatim na ab plainte jëmale ci kile di Dabaye ngir wàllum diffamation. Tey jile nag ki kile di Adamo daal dinay xamlewaat lu doy waar ci kile di Mbathio Ndiaye, gannaaw ba mu si njëkkee woon addu, waaye nag bile yoon ci mbirum takk suuf gi daal la xamle lu rëy lool. Bu ñu sukkandikoo ci ab vidéo bu mu def daal di koy biiral, kile di Mbathio Ndiaye nee na fanaan na kër Abdoulaye Diop Khass di borom kërub Soumboulou Bathily, ndax Xaas moomee daf moo ko takkoon takkub suuf. Naka noonee la ko Adamo ne nag na def attention, laata muy xamle sax ni ñaari yoon la Mbathio dem kër Abdoulaye Diop Khass. Bu si njëkk dafa dem jaayi ko ay vaisselle, Abdoulaye Diop Khass jënd sa njëgub 1 million si suñuy koppar, te ku ñuy wax Serigne Mbacke Balla Dior si benn programme bu Omaro doon def, moom moo ko présenté kile di Abdoulaye Diop Khass, daal di ne koy ne daal jigéenam la, daa bëgg mu jàppale ko. Ñaareelu yoon ba mu fa demee, benn jigéen la fa àndal, moom Mbathio dem fa ne ko dama lay pas, sama yaay dafa feebar, ngir rek nga jàppale ko. Naka noonee la ko Adamo ne nag bu dee fanaan nga kër kile di Abdoulaye Diop Khass, woneel preuve yi wa ilaa la koy firndeel, laata mu koy naan Xaas la mu lay doyee, soxnaam dafa mool te pooju Sumbulu sax moo la dàkk. Rax si dolli daa bàyyi dala doon jàppale ngir nga sëy, gannaaw ba nga ko doon saraxoo, ngay wër di njaaloo, bàyyi fa sab jëkkër ba tas. Mu yokkal ko sa ne ko nag Mbathio nekkal nit, bàyyi nit yi ngay fonto. Abdoulaye Diop Khass nag nee na dina porter plainte ki la di Mbathio Ndiaye, yóbbu ko ci yoon, ndax kenn du ko sosal. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci kàddu yu Adamo xamle ci ab vidéo bi nga xamante ne nii daal dina koy def.